Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Caravane kii di Ousmane Sonko départ na fële ca Kolda ngir war a jëm fële ca Tamba ak it yeneen dëkk yi nga xamante ne ñu ngi ci yoon bi. Moom moomee nag di Ousmane Sonko, ndiiraanum nit ñu bëree bëri ñoo ca topp. Moom sax mujjee woon na ni leen ñi nga xamante ne ñoo ci nekk ñu reculer tourné, waaye daal ñu ci bëree bëri ci jeunes yi dañoo bañ ni dañuy ànd ak moom ba génne ko lii di dëkk bi. Loolee nag ma nga ca ña nga ca convoi boobee, waaye daal li nga xam ne moom lañ fi nemmeeku moo di température ba, maanaam tàngaay wa foo ko takk weesu na ko. Li nga xam te ne moo di sax ay vidéo ngir nit am ko fa jafe na ci jamono ji, ndaxte ñi doon commencé woon sax di filmer day jékki-jékki sa téléphone daal di ne kamaj daal di fay. La ko waral moo di température ba nga xamante ni lii di téléphone yi attanatuñ ko, te ku ne xam na dëkk yooyu nag la nga xamante ne noonu la fa température bi mel. Bu ko booleeg coow li raj-raj loo gi ak it li nga xam ne moo di filmer ga, mooy waral ba li nga xam ne moo di téléphone yi ngir ñu téye charge wala ngir ñu mën a tàkk sax duñ ko mënati, ndax li nga xam ne moo di température bu élevé bi nga xam ne moo am foofee ca Kolda. Nekkaat leneen loolu nga xamante ne ci ay information. Kon wéy leen di abonné ci seen YouTube Tas Info ngir ñu mën leen di jox temps réel la nga xamante ne moo xew foofee ca caravane boobee di caravane Ousmane Sonko. Jamono ji nag ña nga départ fële ca Kolda, gannaaw ba nga xamante ni falanu fanaanan ci hôtel boobu nga xamante ne moo nekk fële ca Kolda. Xëy nañ tey ji départ na moom moomee di Ousmane Sonko ngir jamono ji mu war a am direction jëmee fële nga xamante ne moo di ci Tambacounda. Moom nag bu jugee Tamba, nuuru na ni dina jaar ci yoonu wi jëm directement ci Ndakaaru ngir mën a wéyale li nga xamante ne moo di caravane boobu nga xamante ne moom la tuddee ni caravane de la liberté. Moom nag mi ngi war a ñëw fii ci Ndakaaru lu jëm ci li nga xamante ne moo di procès boobu di dox diggante ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr, te verdict ba jamono ji ñu ngi koy xaar ci le 1er juin bi nga xamante ne ca la ñu jëm, mu war a nekk verdict ci cas procès cas de viol ci diggante kii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Ci pàttali, moom Ousmane Sonko ci premier rang jano ba moom moomu jot a teew, mu di bi mu doon bi nga xamante ni ñii di Ndeye Khady Ndiaye, kii di Adji Sarr ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ay témoins, ñoom ñëpp teewoon nañ. Ñenn rek ñoom lañ ca gisuloon, waaye moom moomu di Ousmane Sonko bu jour boobu ab takk ndeeram gisuñu ko fële ca tribunal ba. Moo taxit ñu bëri di njort ci ni moom Ousmane Sonko le premier bii nga xam ne ca la ñu jëm mën naa am mu teewe fële ca tribunal bu Ndakaaru ci fee ca chambre criminelle ngir layal boppam ci li nga xam ne moom lañ ko tuumal, mu di procès ci wàllum viol bu nga xamante ni daa ànd ak li di menace de mort bu nga xamante ni moom Ousmane Sonko teg nañ ko ci ndoddam, ka ko teg di ki nga xamante ne moo di Adji Sarr. Kon wéy leen di abonné ci seen YouTube Tas Info ngir man di am à temps réel li jëm ci wàllum information.